Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen pour indil leen ñenn ñoo xamante ni doomu réew mi lañu. Doon contribuer ci réew mi ba tey ñuy xëy di contribuer ci réew mi. Kenn la koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté ci àddina, rawatina ci réew mi ñu nekk. Dañ leen di bàyyi ak moom mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus ci waxtaan bi. Zoss, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa lay fay. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel. Man nag sama tur Sëriñ Saliou la, alias Zoss. Donc comme dañuy ormal tur bi moo tax di santaat, di ñaan sama papa Yàlla Yàlla xare àjjana, di sant sama jëwriñ Seydi Fall ci Pikine. Donc vraiment di ragal rafetlu seen liggéey aussi, yéen waa BP Actu.
Ok, am na solo. Zoss, mën nañu ne ancien lutteur, Zoss chef d'entreprise, Zoss businessman, mais également Zoss politicien. Casquette yooyu nekk na ay casquette yu bari, mais bi ñu njëkkee mooy bi ma njëkk a wax, Zoss ancien lutteur. Bu njëkk ba mbër nga woon, nekkoon ci làmb, doon ci yëngu. Deret moom moo la ci dugaloon wala environnement moom moo la ci dugaloon?
Waaw, juste que xam nga rek, par exemple bu dee da nga judd ci banlieue bi, comme né pauvre aussi, donc il faut nga ay ambition yoo mën a, xam nga, soqalee sa famille. Donc moo taxoon ma jëloon làmb ji. Xam nga, su moment boobu dama teg xëy rek gis Tyson 15 millions, daw dugg ci làmb ji. Waaw, vraiment ma ne lii daal weccet mi ci quoi. Te Yàlla dogal na man am naa doomu bëre, donc ma ne xaaral ma dugg ci làmb ji pour mën ci gagner dara. Donc vraiment ba Yàlla aussi taxaw ma si bu baax. Vraiment ba ma mën ci gagner dara. Tey loolu moo indi làmb ji tey.
Loolu moo indi làmb ji. Li ngi ci am, ñi ko ciy am bariwul, maanaam tur ba noppi nit ñi bëgg la, foo tourné rek ñu ne Zoss a ngi nii. Lan moo lan naka nga liggéeyee loolu, tur boobu noonu ci biir làmb? Parce que da nga ñëw di indi say slogan, ay soos soosaat, ñeex ñeexaat nañ ma leen jox ma coob leen ak yu ne da nga ko doon wax.
Waaw, xam nga liggéey moom boo si nekkee moom da ngay def le tout ba satisfaire supporters yi. Waaw, parce que même ba ci sponsor yi dañuy bëgg souvent boo ñëwee di def ay kii.
Face to face.
Ay voilà, ay prestations, affaire yu mel noonu, ay face to face. Il faut ngay innover quoi. Ñun on avait l'habitude de faire des innovations. Genre booy def ay innovation, sponsor dañ lay gën a bëgg. Xam nga, génne leen ay bàkku, def show quoi. Donc làmb, charme làmb loolu da ci bokk. Donc moo waraloon tey, xam nga, il faut bu la Yàlla tegal wax nga dem, parce que amoon nañ ay ambition fësal suñu bopp bu baax a baax, te j'espère que xam ngeen ci dara. Donc moo ñu mën a yóbbu yeneen niveau yi pour ñu mën a toog.
Ñu bari bu ñu waxee Zoss, turam dafa dem ci làmb ba dafa ànd ak beneen mbër. Bu ñu waxee Zoss rek dañuy wax Bathie Seras. Seen combat yéen ñaar dafa nekkoon combat boo xamante ne ni mën na ñëw comme Balla Gaye ak Modou Lo la doon mel. Coow li bari woon. Yaag Bathie dafa am lu ngeen jotoon a dund wala ci làmb ji rek moom moo tax mu mel noonu?
Si làmb la rek, juste que moom tam dafa nekkoon jeune boo xamante ne am na jom, am na fit, mën na bëre, mais dafa lu ko manqué woon mooy doole. Voilà, mais gis mbër bu ko dàq bëre, mën na bëre trop. Balaa preuve, balaa nga kaa daan coono bu ne nga si daj. Donc amoon na bayre aussi. Donc vraiment mu nekkoon, ñu nekkoon ay jeunes di progresser ensemble, di góorgóorlu. Donc boo xoolee ñoo gënoon tuuti ci làmb ji, mais ñoo ci gënoon lakkale.
Waaw, kuy bëreeg yéen kay dina mel ni kuy bëreeg àddina.
Donc kuy bëre ñu ne di nga am pression. Donc moo taxoon tey vraiment di ko saluer de passage aussi, vraiment di ko ñaanal Yàlla mu ñëwaat ci làmb ji wala genre maa ko ñaanal Yàlla daal jàmm. Voilà, c'est ça.
Zoss nekk ci làmb doon ko doxal muy nice, ñu jékki-jékki Zoss di yéeg yéeg bu am solo ci làmb, mais dama benn instant ñu sentir benn genre wàcc nag bu ndaw, maanaam dafay di commencer parfois mu daan daan, après mu daanu, parfois mu daanu daanu daan. Ñu naan Zoss joxatul làmb cër wala Zoss làmb bëggatu ko. Ñu dem ba ci biir Zoss saison da daan bëre ñett, mais ñu dem ba ci biir saison bi benn lay bëre, parfois sax du bëre.
Waaw, parce que man autant pas léegi quoi, bi may gën nekk xale, làmb bi business laa ko defoon. Business mooy genre Xaalis.
xaalis.
Su ma bëree, su ma si paree, pare naa si, maa ngi ci leneen. Donc man noonu laa doon def autant.
Mais ma demee ba xamante ne vraiment dugg ci claf bi en 2006, gis na supporter da leen jaral ñuy jooy di rey seen bopp.
Ci kalaaf boobu laa bëggoon ñëw sax.
Merci. Loolu moo taxoon ma commencé jël affaire bi au sérieux, mais bu njëkk pour man lii dara sérieux wu ci.
Kalaaf bi nga def ci liggéey bu am solo. Dem ba final bëri ak Lac de Guiers numéro 2. Ñëpp di la xaar foofu. Nga ñëw ci biir géew bi, say supporters jour boobu moom yaakaar naa ne du ma ne kenn kontaan na, ndax façon jël boobu noonu ni mu demee woon, nu mu demee woon combat boobu, sa combat ak Lac de Guiers?
Combat boobu moom, xam nga, juste que combat la comme combat yi, mais dafa am ay yeneen ay trahison mystique yi ci nekkoon aussi, mooy genre.
Ci sa entourage.
Ki ma doon ngemb, waaw, ki ma doon ngemb di ko di ngemb la di di ma ngemb. Donc presque boo xoolee kooko indi woon bépp problème yi. Voilà, parce que ñaari mbër yëpp moo leen doon ngemb, voilà.
Da ngaa ya dafa da ngaa jëloon sa yaakaar yëpp teg ko ci kooku.
Waaw, genre xam nga tey par exemple ñun du ñu xam dañuy genre mënoo xam nit ku nekk traître ak ku nekkul traître. Loolu ñun suñu làmb yëpp bu ñu daana loolu moo ñu daaneel.
Maanaam wor.
Waaw, wóor quoi. Ba ci ba Seras mooy njëkk a daan, amoon na ci benn waaj moo àndal moom den chaque combat day dem ñu jox ko cachet ci waa Bathie Seras yi.
Mooy bi muy indi morceau bu weex bi.
Waaw, donc à chaque fois day dem ñu jox ko cachet ci gaaye, mu ñëw di ñëw ci man te ñoo doon ànd.
Te xamoo ci dara.
Xaw ma si dara, wallaahi wallaahi, te xaw ma si dara.
Loolu yéeme na.
Waaw, yu yéeme laa lay wax, yu yéeme. Après par la suite lañ ma tegtal ne heure bu waa ji wee di am benn wax lu la wax, wax boobu laa xamee ne moom la.
Maanaam wax boo xamante ne boo ko déggee.
Nga xamal ne moom Non, da lay ñëw dafa am lu ma waroon digal ñu ne la ko ki lay digal lii rek kooku moo lay rey chaque combat.
day jaxasoo ci yow.
Finalement moom moo ñëw digal ma loolu. Après vraiment ba ci jour le jour J, moom mi ngi ko ne di forcer affaire bi, xam nga ñëpp après dafa feeñ flagrant flagrant, xam nga. Yàlla baax na, Yàlla moo koy dogale noonu ay mbiram. Juste que muy ci làmb ji, muy ci domaine yëpp, chaque jour homme de confiance dafa xaw a jafe. Donc loolu moo taxoon te comme je man bëgguma woon ay mystique, genre pas bëgguma sax, mais xaw ma ko woon quoi.
Show bi moo ëppoon, show bi moo ëppoon ci Zoss.
Waaw, non, dama foogoon ne Dama foogoon ne mystique yi du dëgg quoi, ay dóor la.
Ak feeling bi. Ndeke am na.
Waaw, xaw ma woon ne loolu.
Sa combat ak Lac de Guiers nga yëg ni am na.
Si da nga xam ne mystique am na, du ma ne du ma saltal victoire jàmbur, mais damay xam ne da ngay xam ne quoi, parce que bu ñu la jàppee rek dootoo nekk quoi en fait. Mais vraiment on parle de la lutte quoi en fait.
Te moom sax ci kalaaf boobu la bëreeg nit ba pare nit ki toog ni waat ci alxuraan ni gisu ko.
Waaw, mi ngi noonu.
Digganteem ak Issa Pouye.
Donc làmb yi, làmb noonu la rek. Làmb moom ku jekku la, keneen ki jekku la, loolu mooy làmb. Donc di ko saluer aussi moom la dëggee de passage, c'est un gars bi nga xamante ne vraiment mi ngi ñafe life am. Donc man damay encourage ñëpp ñi nga xamante ne tey ñu ngi ñafe seen life di jéemal réew mi dara, ñooñu ñëpp, parce que ku mënoon créer tey ay milliers de Lac de Guiers de heure bi dëkk bi day neex, parce que vraiment ñafe na ba nekk millionnaire. Donc loolu vraiment dañ koy saluer.
Jamono jooju c'était en 2006. Ñu dégg Zoss ni 2006 la nekk millionnaire. Làmb moom moo la ko may.
Làmb moo ma ko may, waaw. Loolu moom làmb moo ma ko may.
Làmb moom moo la may.
Waaw, lu ma am rek làmb moo ma ko may, ndax làmb moo tax ma egg fii ma egg.
Kon su ma juumul war nga am message boo war a mën a lancer suñu njiitum réew, ndax xale bu mel ni yow, su ma juumul, yaroo juddu na, yaroo na, màgg na ci diggante Pikine, Parcelles ak Guédiawaye. Ah, en 2006 suñu borom def ko millionnaire, te ci làmb la ko jaarale. État bi am na cër ci làmb kon.
État bi am na cër bu mag si làmb, parce que boo xoolee ñi naan taux d'agression bi bu combat yi bëree day wàññeeku, parce que c'est pas mbëri ñoom ñooy agresseur. Il faut gars yi am tuuti dégg-dégg. C'est juste que bu gars yi génnee par exemple 100 millions, ñu teg ko ci table bi, ñu fay mbër bu ne 50 millions. Sa 50 millions yi, yéen sax boo leen ñëwee mën ngeen ci même boo leen fa añee ci xaalis ba la. Ah, mën nga ñëw fa am benn terrain booy jaay, déclaré ko mbër mi ci xaalis ba la. Uude bi di ëw ci xaalis ba la.
Téere yi.
Téere yi, oto bi ngay def essence ci xaalis ba la, waa su kii di ci gagné station yi. Pneu bi ngay jënd ci jaay pneu. Donc xaalis bi day boobu day tas.
T-shirt yi ñuy floqué.
T-shirt yi ñuy floqué, xam nga. Sérigraphie yi, xam nga, daf bëri na ay secteurs yi yoo xamante ne vraiment bu xaalis duggee rek Ku ne dina jël wàllam, parce que mbëri mënu jël xaalis bi rek dugal ci compte am tëj. Il faut xaalis bi muy circuler. Loolu nag mooy tax affaire bi di équilibré wu, parce que kii di floqué sax, ah, bu doon sadik la buy agressé, bu amee liggéey dina tal leen dul dem agressé ji. Exemple la ñuy joxe quoi. Donc làmb moo tax mu graaw. À chaque fois bu xaalis génnee pour budget sponsoring rek, te ñu teg ko taal bi rek, day dëkk bi day commencer stable. Donc il faut sponsor itam bàyyi affaire complexe yi ñuy def, sponsoriser làmb ji, sponsoriser football bi, sponsoriser soirée yi, basket yi, culture bi, lépp, parce que loolu ñoom loolu lañ leen di xaare. Seen programme RSE la li ñuy joxe, wàññiwu leen dara, te buñ boo ko joxul di nga dem fay impôt wala nga jox ko état bi. Yaa ngi dégg? Donc yéeneen lañ ko population bi, parce que gars yi tamit ñi am ay ambition di liggéey nii dañ leen war a jàppale. Donc vraiment loolu laa ci gisoon quoi.
Am na solo torop. Làmb di nga ci dund lu neex comme di nga ci dund lu nakari. Ñu bari jàpp nañu li gën a métti Zoss ci làmb mooy combat am ak Boy Niang. Du ni mu jeexee, waaye ba mu jeexee la ca xew, bàyyi sanction am ci. Da ngay dëggal loolu am déet?
Non, métti woon na, mais gérer nañ ko, parce que comme bakkan rotu ci rek, sant Yàlla bu baax a baax, parce que nit moom da ngay juum. Donc dafa juumoon rek, man tamit damay, je suis un peu compréhensif. Donc lañu wax rek, ma ne nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, man baal naa ko, nañ ko bàyyi, parce que su ma defoon plainte rek, moment bu procureur da koy jàpp, bu ko jàppee.
Période boobu ñu bari dañoo ne woon stratégie la Zoss teg, parce que dafa bëgg a fayu le fait que ñu dóor ko gourdin, mu xëy ni bàyyi na. Ak Zoss ni ñu ko xamee woon ak fugu bi ak yooyu, ñu ne stratégie la.
Waaw, xam nga dañuy xam rek autant ni ma meloon, mais xam nga dem ni day changé, xam nga, parce que ñun dóor fayu lañ ci xamoon. Mais juste que xam nga da ngay màgg di gën a xam lu àdduna am yoo xamante ne jaru ko quoi. Xam nga moo tax ma jégal ko, xam ne aussi nit day juum. Man damay juum, mën naa juum def erreur de communication, mën naa juum wax ay penalty, loolu ak life ñoo ànd.
Yaa ngi naan café ba léegi ak ataaya wala?
Nga jël coup de.
Ma damay laajte rek, am ay question. Yow yaa toog jàkkaarloog Cheikhou Gueye Sanex, ñu doon naan café door tux.
Non, juste boo gisee ma wax loolu, xam nga ñoom dañ ma doon kii, en général da ngay dégg ci fu ne ñu naan ay Zoss day tux, day mandi, xam nga, di wax lu ñaaw quoi.
Te loolu la plupart sax man ci mbër yi ma koy dégg, du ma ko dégg ci mbëru kii, mbëru lewet yi, ci mbëri sadige rek lañ koy wax.
Waaw, xëy na dañuy xool sa souvent say cëfër cëfër ci loolu noonu.
Boo sawaree rek ñu ne da ngaa laal.
Ñu ne da ngaa laal dara, te man du ma tux franchement, du ma ay yooyu, du ma ko foowee quoi. Yooyu ay tux yi, ay affaire yooyu, c'est juste que xam nga mën nga fekk ataaya sax naan ko, wala nga fekk café Touba naan ko wala dara, mais jaune, mais ju ñu doon wax ay doo tux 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 di ko aj ay, xam nga kii dimension bi mu waxee romb na ay tux. Moo tax ma ne loolu moo tax ma aalu quoi, mën a bëgg pour seetal sama bopp, moo tax ma aalu wax loolu, mais waxuma ko pour comme si xam nga du ma naan café, du ma naan ataaya, du xam nga kër.
Da nga ciy mos rek café ak ataaya.
Non, genre abusé wu ma ci détail yooyu, non, juste que sonalu ma, parce que man excitant du ma sonal. Man du ma yeew mukk ne sama bopp day mel parce que naanu ma café, du ma yeew mukk ne tuxum parce que naanu ma tuxuma, sama bopp day mel parce que tuxuma. Yaa ngi dégg fi may waxee baax? Mën naa xëy suba ba ngoon du ma lekk, du ma naan te du ma def dara, te def naa ko ba tàyyi. Day mel ni ko woor, moo tax bu koor gi ñëwee damay kontaan. Amul benn excitant wala dara lu ma mën a sonal. Man dama am sama côté, dama fa am liberté quoi, franchement maa ngi ciy sant Yàlla nag.
Ok, li taxoon ma laaj la ko, ñu bari dañoo jàppoon ni comme ni ma la ko waxee woon, mbër bu amee fugu dañ naan day tux ak yooyu, moo tax ñu ne Zoss tux mi moo tax mu teel a bàyyi bëre. Ñi naan doole la amatul, ñi naan daa xam ne xale yi dañoo gën a sadik, parce que boo xoolee sa trois derniers combats yi da nga ko perte.
Non, loolu affaire mystique la rek, affaire dynamique. Xam nga da ngay nekk benn dynamique de victoire, souvent nga nekk ci benn lancé benn kii boo xamante ne défaite lay nekk.
Série de défaite.
Loolu waaw, loolu day am ci jour baisse de forme kii kër, mais ça n'a rien à voir ak ay tux. Tux mooy lan? Tux am na ay mbër yu tux yu bëri, mais su ma doon tux man kay wax na nag, Yàlla rek laa ragal, gëwuma dara leneen. Man su ma doon tux fii nii même plateau damay taal sa Marlboro, man j'ai pas de problème.
Loolu nëbbul Yàlla, nëbboo ko.
Waaw, nëbbu ma ko nit quoi. Donc man sax soxlaa ma loolu parce que ragaluma kenn.
Kon lan moo sabab bàyyi bëre bi?
Donc loolu bàyyi bëre bi juste que doole, bu dee doole tamit da nga koy wuti.
Et su ma demee États-Unis dafa 25 jours, ah, 25 jours, waxuma la un mois, 25 jours kese. Ma yéene fa da nga nekk du man nu ma neex laay toll, am doole.
Mais est-ce que tolluwaay ak doole, parce que ñu bari dañ koy jaawale tolluwaay nit.
Non, xam nga tey bu doon dama am ay 45 ans, ay affaires yooyu noonu, à la rigueur. Xam nga Du ma la wax sama at lu ma am, mais dama ne la bu doon dama am at yooyu noonu, yéeg énormément, peut-être ñu ne, mais man ay ati at moom des si làmb ji, jusque ay ambition yu ma am moo bari.
Ñaataan nga?
Donc souvent dangay gis contrat yi day tënk ci ay un an da lay am, loolu la.
Contrat mbër mi ak
Mais comme Lirou Diane mi ngi bëgg a xeex ak man ci.
Waaw, liir moom bëgg-bëggam yëpp mooy nga ñëwaat moom.
Sa manager bees bi.
Mooy sa manager bu bees.
Non, bi Lirou Diane naa def manager léegi.
Kon da ngay jàpp ne Zoss day ñëwaat.
Non, manager mën na ne manager ci ay sponsor, ci ay sponsor.
Spectacle.
Ay spectacle, manager la ci ay revenu, mais c'est pas manager kon c'est pas impérativement day nekk contrat bëre, xam nga. Mais moom mi ngi ciy xuloo ak man quoi. Nee na mën nga def politique toppa di bëre.
Am na solo.
Maa ngi koy saluer de passage, qui fait un travail important aussi. C'est un star, il est connu.
Liiru.
Lirou, il est connu, monument, il est connu. Il faut ñu nangul gars yi la ñuy doon.